Way dafa war day saga ngir mën na bégal doomi Aadama, ndax lu neex ñépp ko bëgg. Yow mi may bégal jëfandikoo.
Amis chers téléspectateurs de la Jokko TV, la communication autrement, mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ndokkale ci bisu tey bi. Tey nag ñu ñëwaat ci suñu deuxième numéro émission bi nga xamante ne moom mooy Na Neex. Tey nag ma dalal ndaanaan boo xamante ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise, muy ndaanaan bokk ci famille boo xamante ne ay wëyli wëyli lañ, muy ndaanaan boo su ma leen ko wonee di ngeen ne man dalal naa ndaanaan. Yaakaar naa ni buñ nee rakk ci Daba Seye rek, loolu étiquette bu mag la. Ndeye Mboup, siyaar naa la bu baax a baax.
Fariyo ñaalo gay naa ko daan jël amaat. Jokko TV seet si ngeen ndaanaan, ndaanaan. Maa nga dëkk Njukke, alxari ngone jóg maay la diggéen xari ngone jóg maay la gilaaju borom jaam njukki sama kër maam amul baadoola. Ma kuraak la taal ak maa joor maalikumba sala baay adamaay sama yaay. Ay waay, maalikumbaay baayam xalaay maama me ma nga ñu sul betuwaar. Bàkk naa ko yeela yeela duma koy kuréew baadoola xamul njoowaan danga koy ñëw mi njowaat nu. Comme kër yaay di nga am kër baay mbañi gay sama baay. Baba Njeme Biranda mama Yaasin Demba daam yugo Faal Yaasin Sala takku xagaan bi. E sala dey njoor may sa sama sal ma ca lakk ga ca diin. Camiñuk ma sal ma ca garaam. Anta maani gana pal ma jigéen birom farma samba sanex sa pend mbo jëre jongo may kàddu ngewel. Amaat may gewel.
Waaye yaakaar naa ni mbokk yi, ku gis noonu mu tijjee rek ngeen xam ne lii nag mooy tey kër géwël. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup, nekk woykat boo xamante ne yaakaar naa ni buñ ne rakk ci Daba Seye rek, loolu étiquette bu mag la ci musique bi. Donc nag Ndeye Mboup, maa ngi lay ndokkale bu baax a baax, di la dalal ci émission bi nga xamante ne moom mooy Na Neex.
Waaw.
Nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Waa Amath, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi gërëm samay ñaari waajur bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay mu gudd fan lool te am wér, sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jóge su sedd ci kawam. Di ñaanal sama maam yi fi ne ak sama papa Assane Ndiaye mu gudd fan moom it wér. Di ñaanal sama mbokki papa yi ak sama mag yi. Waa di ñaanal daal waa Sénégal, Yàlla na fi jàmm am, corona jóge fi, ñun ñëpp nekk ci jàmm.
Ndeysaan.
Waaw.
Donc Ndeye Mboup, ñu gis ne bi nga duggee ci musique ak léegi duré na duré wul.
Waaw.
Mais Ndeye Mboup moom kañ la dugg ci musique?
Waa Amath, Ndeye Mboup mu ngi dugg ci musique presque 2014 ba fin 2013. Parce que maa ngi doon wayantu ci laabaan yi. Bi may wayantu ci laabaan yi ak simb yeeg mbapat yi. Mais musique moom maa ngi ci dugg 2014.
2014.
Laa dugg ci musique. Ku ñuy wax Boubacar Thiam bokk na ci ñoom njëkk wayloo ci musique. Mu ngi dëkkoon Pikine. Sëtub dogo boobu maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñoom Badou Mbaye laa daan awu Pikine. Waa nekk ci musique bi daal 2014 daal daa dugg ci musique bi.
Kon yow géwël pire nga.
Ah, géwël pire laa nag.
Maanaam est-ce que nekk géwël gi moo tax nga woy, wala woy dafa ne ci yow, wala da nga sentir ne war nga mën a woy rek nga woy?
Waaw, sama yaay mu ngi dëkk Njukki, te Njukki defe naa ndaanaan yëpp fa lañ dëkk. Sama papa dëkk ñi ngeen. Kon macha Allah, bu ma wayut dañ maa war a dóor. Waaye nag doon doomi géwél taxul nga mën a way de. Way da nga koy jàng ji. Boo ko mënee ba pare, da ngay dem jàng ji ko, parce que musique moom amul frontière. Way da nga koy doon dëgg la, mais musique da nga koy jàng.
Kon su ma la déggee da ngaa jàng musique.
Waaw, musique da nga koy jàng, te musique kenn mënu koo matale ci àddina.
Dëgg la.
Waaw, saa boo xëyee rek leneen di nekk ci yow, te looy gën di way di gën a mën a way. Kon ñuy sant Yàlla bu baax bañ doonee ay doomu géwél, leneen lu ci des yëpp dañ koy mottali.
Waaw, dañ koy mottali. Dëgg la, loolu leer na.
Waaw.
Donc Ndeye Mboup moom kañ la tàmbali moom def première li nga xamante ne mooy sound am ci toile bi? Maanaam première sound am kañ la?
Sama première single.
Sa première single.
Waaw, sama première single nag, ñuy wax Andaw Ndiaye Demba Samba Malick Ndiaye, Jaata Ndeela Malick Ndiaye, bi ci loxo Malick Ndiaye ak gën ci man. Góoru Asu Ndiaye. Bokk na ci ñi ma jàppale. Waaye nag lépp ci Asu Ndiaye la jaare. Nit ku baax rek di nga ne ginnaaw bi ma sante Yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur, nit a tax. Waaw. Asu Ndiaye moo ma gis may wayantu Pikine Gunaas. Mu ne ma: "Ndey Mbuub, yow la moo tax doo def single? Dangaa mën a way." Ma ne ko: "Ah Asu, gis nga de." Mu ne ma: "Naa la booleeg Andaw Ndiaye mu produire la." Yàlla def Andaw produire ma benn morceau bu ñuy wax Yéemu Naa ci Papis Konaté. Morceau boobu nag man génnewu ma ko. Dama ko def single ba pare rënk ko, parce que ci kàttanu Yàlla ci album ba lay ne incha Allah, parce que thème la.
Kon morceau boobu génnagul?
Génn na, mais yóbbuma ko benn rajo. Ba pare fësaluma ko.
Maanaam tasoo ko daal?
Waaw, tasuma ko parce que Dama ko rënk.
danga koo rënk. Ndeysaan.
Waaw.
Léegi morceau boobu noonu, ndax bëgg naa xam ban thème ak ci lan nga doon.
Waaw, maa ngi naan: Man yéemu naa ci jamonoy léegi si, boo yorulee duñ la faale. Man jaaxle naa ci àdduna duniya, boo yorulee duñ la faale. Man waaru naa, waaru naa, waaru naa, yéemu naa, yéemu naa, yéemu naa. Man jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa, joomi naa, joomi naa, joomi naa. Àdduna wari neen la, waaw, duniya wari neen la, àdduna wari neen la, waaw, duniya wari neen la.
Billaahi, sama yaram sax mu ngi daw. Ñu gis ne yow say woy dafa mel ni day am thème. Waaw. Maanaam da nga ciy dugal ay thèmes yoo xamante ne day riche. Mu doon ay woy yoo xamante ne ku ko déglu rek xam ni ndaanaan woy na, waaye tamit ku ko déglu am loo ci jànge.
Waaw, Amath, woy bu diglewul yeetewut doonatul woy, ay nax la.
Naxaate la de.
Man contre naa di way naan diw rek yaa baax, yaa baax, yaa baax. Loolu du way.
Waaw.
Way da ngay def thème, nit di ci jariñ. Xam nga ni li ma wax nii, yéemu naa ci jamono léegi si, boo yorut kenn du la faale. Dëgg la.
Dafa bëri ci réew mi.
Waaye boo amee as tuut, turandoo yu bari, tuddee yu bari, lépp bari. Te loolu du àddina. Ndaxte ku am Yàlla la may, ku ñàkk Yàlla la xañ. Moo tax ma way ci morceau boobu. Deuxième partie bi maa ngi naan nit ku baax day am yërmande. Waaw, parce que yërmande mooy lépp. Yàlla nee na ku yërëmul nit du ma la yërëm.
Billaahi.
Kon Yàlla nañu Yàlla may xol boo xam ne dañuy am yërmande ci doomu aadama.
Ndeysaan, donc kon loolu am na solo bu baax a baax, di woy di ci dugal ay thèmes yoo xamante ne nit ñi dañ ciy jariñu.
Dëgg la.
Léegi nag après nga def sa deuxième single.
Waaw.
Léegi mën naa ne yow ñaata single nga amagum?
Waa, deuxième single bi mooy Andaw Ndiaye, nit ku baax.
Ah, Andaw nga ci woy.
Ndey Mbub nit ku baax, moom laa clip.
Ndeysaan. Ah, moom nga clip.
Waaw, mooy Ndey Mbub nit ku baax, clip baa ngi daw.
Boobu mu ngi génn ban année?
Boobu ma xool, 2017.
2017 la génn.
2017 la génn. 2017, 2018.
Nga woy ci Andaw.
2017, 2018 yooyu la ma ko Andaw produire, ma woy ko ci.
Ndeysaan.
Ma pare di ko sargal, mu jox ma xaalis bu baree baree bare, digg ñetti mbaar, lépp a ngi ci YouTube bi. Daal di ma jox nag bu rëy, Demba Samba Malick Ndiaye ak gën ci man. Góor Asu Ndiaye.
Kooku borom baax la.
Waaw, boobu mooy deuxième single bi. Waaw, mooy Yéemu Naa bi.
Mooy Yéemu Naa.
Mooy nit ku baax.
Mooy nit ku baax nga woy ci sa nit ku baax.
Ñaari single rek laa def ci àddina.
Ñaari single.
Waaw, dugg na.
Léegi nag comme son boobu noonu nga woy ki nga xamante ne moom mooy Andaw, nekk ki nga xamante ne mooy nit ku baax, nekk sa géer, njëkk laa dugal studio. Bu ko defee dañuy seetaan clip boobu rek daal di ñëwaat ci plateau bi.
Ak mën lu baax te di ko def, Andaw Njaay, Andaw mu Seera Fall, kii daal garmi la. Lu baax te di ko def, Andaw Njaay, Andaw mu Seera Fall, kii daal garmi la. Waaw, Demba Samba Malick Njaay, Andaw Njaay, as ñing mooy sa yaay, Andaw garmi la. Ak bëgg Seera Fall, Andaw Njaay, taalibe Sëriñ Fallu Fall, Andaw garmi la. Ak mën lu baax te di ko def, Andaw Njaay, Andaw mu Seera Fall, kii daal garmi la. Demba Samba Malick Njaay, Andaw Njaay, as ñing mooy sa yaay, Andaw garmi la. Gunaas, déglu leen ma, ma way seen doom, Andaw mu Seera Fall, kii daal garmi la. Lu baax te di ko def, Andaw Njaay, Andaw mu Seera Fall, kii daal garmi la. Demba Samba Malick Njaay, Seen ndey seen garmi la.
Ba tey ñu ñëwaat, gis ngeen woy boobu nga xamante ne moom la Ndeye Mboup woy ki nga xamante ne moom mooy Andaw, nekk ki nga xamante ne mooy géeram bu baax, njëkk koo dugal studio. Léegi Ndeye, balaa may ñëw ci dugg naa ci yow boobu noonu, donc loolu mu nekkoon série boo xamante ne moom mooy Dikon. Sénégalais yi, yaakaar naa ni ku dégg voix boobu noonu ci Dikon, muy woy boobu nga xamante ne mooy dugg naa ci yow, kii nii jëmm nii toog moom moo ko woy di Ndeye Mboup. Mais série boobu nan nga def ba dugg ci loolu noonu, son boobu?
Waaw, série boobu Ahmed, ku ñuy wax Aline Ndiaye moo ko produire. Mooy borom Pikine Production, chéri Ndoye Lo, maa ngi koy nuyu bu baax. Daf ko wayloo ay ndaanaan, duma leen tudd, mën nañoo way de, mais xëy na ba leen a sentirut. Ñu way ko, macha Allah, ndaanaan yu rëy sax ci réew mi, macha Allah. Sentiru leen. Tonton Mbay Samb bi may gitaaral, maa ngi koy nuyu bu baax, maestro. Lu ma way moo ko gitaar. Sama groupe mooy chef de groupe bi daal. Léegi mu ne ko: "Ah Aline, am na ko xam ne de su ma ko woowee du ma rusloo, dina ko way de." Tonton Aline ni ko: "Mooy kan?" Mu ne ko: "Ndeye Mboup." Tonton Aline ni ko: "Est-ce que dina ko way? Parce que negam ñi ma ko wayloo ñoo ko way, est-ce que dina ko way?" Mun ko: "Ah, du ma rusloo de." Ma toog naas Pikine, man ak samay xarit ñoom Modou Mbaye, ne Sey Mbaye Babou. Fi ñu toogee rek sama téléphone sonné, mu ne ma: Man la Mbaye Samb." Ma ne ko: "Waa tonton Mbaye, ça va?" Mun ma: "Damaa bëgg nga ñëw léegi fekk ma Pikine Production." Ma ne ko: "Fii Pikine Production?" Mu ne ma: "Boo ñëwee ba Ridis, jàkkay ndànk-ndànk, mbedd boobu ngay jàdd, boo ñëwee rek jëlal taxi, maa koy fay." Ba ma koy tooj naa: "Ah tonton Mbaye naa ma jëlal taxi, maa koy fay." Xam nga dama koy yab. Ma ñëw ànd ak sama càmmiñ bi ma lay wax, Modou Mbaye, ñu dem. Mu ni ma: "Lii laa bëgg nga wayal ma ko." Ma fekk ñëpp toog. Ma ne ko: "Lan?" Mu ni ma: "Déglu lii." Ma ñëw way ko rek, tonton Aliou ni ma: "Kii laa doon seet."
Noo ko woyee woon?
Dama ñëw rek ni: "Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw, picc moom boppam kenn xamul jabaram. Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw, picc moom boppam kenn xamul jabaram. Boo jooyee ma tawte ba tooyee, bore tane ma daw di enjoy. Amaat lay woo borom jaxaay, sama rakk jee, amaat bëgg naa la. Waxambaane mooy doon rëbbkat, ku jat gaynde doon simbkat, njaga maar mu bindoo nappkat, mbaalu sañse lay nappee, mbañkat solu barafet mepp siket, njàmbaar mu këppatal alam daar mu caxabal loloy nobel."
Mais foofu ni nga ko décortiquer, ni nga ko décortiquer moo doy waar. Maanaam njàmbaar gi.
Waaw, waxambaane.
Ah, waxambaane mooy doon rëbbkat.
Waaw.
Nga ni mbañkat mooy doon lan?
Waaw, waxambaane mooy doon rëbbkat, njagamaar mu bindoo nappkat.
Ndeysaan. Siket bi mooy?
Mbañkat, solo ba rafet, ñëpp siket, njàmbaar mu këppatal alam daar mu caxabal.
Xam nga ni loolu dafa fees.
Jigéen mooy charme góor. Góor mooy bëgg jigéen.
Ndeysaan.
Mais boo amul fi dëgg. Ah, alam daar ñëw rek caxabal, alam daar benn mbër la.
Ah.
Waaw, mënoon naa wax Balla Gaye caxabal.
Waaw, mais da nga Ndeysaan.
Mais damay jël lu raar. Alam daar benn mbër la bu nekkoon CFA.
Dëgg la.
Pikine rek, waaw. Noonu rek la demee.
Mais mbokk yi, yaakaar naa ni yéen a ngi toog di seetaan émission bi, yéen a ngi bég, yéen a ngi kontaan. Na neex nag, nii rek lay demee chaque jour, ñu danaal ndaanaan boo xamante ne bu leen woyalee mu neex, bu waxee rek foofu toj ci émission bi nga xamante ne moom mooy na neex. Donc Ndeye Mboup, ndax Ndeye Mboup moom mu ngi ci benn label?
Waa, Ndeye Mboup na nekk ci benn label.
Ah, mais lan moo tax Ndeye Mboup nekkoo ci benn label?
Maa ngi ci sama bopp di liggéey, man ak sama borom kër. Waa, di liggéey, mais nag Yàlla def na ni Ndeye Mboup, macha Allah, single yi mu génn yëpp dërëmu Ndeye Mboup dem, loolu sant Yàlla.
Kon yow su ma la déggee, signé woo benn contrat ci benn label?
Non, signé ma benn contrat.
Ci benn label yi nekk Sénégal fii nii?
Yàlla, non.
Kon sa bopp ngay liggéeyal?
Waaw, sama bopp laay liggéeyal. Mais ku ñëw rek soxla Ndeye Mboup pour produire ko. Ah, Ndeye Mboup pare na de. Ñuy toog.
Ah, pare nga tey pour label yi buñ la soxlaa.
Produire ma. Soxla na.
Mais est-ce que yow bëgg nga tamit aussi ñu produire la?
Ah, lu tax ba bëgguma ñu produire
Waaw, parce que dama gis ne yow ñàkkul tamit label décroché la pour yow.
Loolu bari na. Su may lim fi laay fanaan.
Mais lu tax demul? Cachet bi liñ lay fay moo dul baax wala?
Ma doy waar. Gisaguma li ma doy waar. Parce que suñu métier bi métier noble la de.
Waaw, musique.
Man yàkkamtuwuma dara. Sëñ Fallou sama xarit ba dane pépp pépp a gën yu ren. Te maa ngi sant Yàlla ndax ku ne sa baat daaneel na la. Te nit ku ne ak sa public. Bu Ndeye Mboup woowee tey day fees dell bu ma wootee.
Dëgg la.
Macha Allah. Bu ma wootee ravin heure bi daaw matagut at, dafa fees dell. Ñu duggut moo ëpp ñu dugg. Ci image laay waxe.
Ndeysaan.
Boo duggee YouTube di nga ko gis. Waaw, loolu rek sant Yàlla la. Su ma wootee xéewal wala ma wootee sama koñ bi ma dëkk, wala ma woote ci boîte bi, day fees dell.
Anniversaire yi nga daan def sax, ñu gis ne yaa ngi ko daan tàmbalee fi nga xamante ne moom mooy sa koñ ñetti mbaar.
Waaw.
Après nga commencé di ko yóbbu ci boîte yi, mu doon fees dell. Mais yooyu nu mu daan demee, anniversaire yooyu noonu nga daan organiser?
Waaye yi ma commencé ñetti mbaar, xam nga nit moom kuy wàlliyaan dafa fekk sa dëkk tëggu. Te ñi ma dëkkal ñoo ma njëkk a gëm. Moo tax bala maa génn di bégal kenn ci ay saal ñu ma fay fekk, dama leen di bégal fi ma dëkk ba pare ci mbedd mi. Maire yeeg ñëpp a daan ñëw ak paa yi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu damay sant Yàlla bu baax. Waaw, sant Yàlla.
Waaw, loolu baax na, loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax. Sa digganteeg ménagère yi, dégg naa Ndeye Mboup du yàgg ak ménagère. Dégg naa moom.
Waaw.
Ménagère bu mu am rek ñaari fan ñetti rek ngeen yàqoo. Ndeye Mboup, yow lan moo tax yow da nga bëggul ñu lay diriger wala?
Non, pourtant nag akamaa bëgg ku may diriger, parce que ku bëgg ku la jiite kenn du la jiite. Doo jiite kenn. Boo bëggut a jiite kenn, ah, boo bëggut ku la jiite, doo jiite kenn sa àddina.
waaw,
Kon Ndeye Mboup moom yaay Fall la rek, man awma problème, wax dëgg Yàlla, du ma tagg sama bopp, mais nit ñi may seetaan xam nañ Ndeye Mboup yaay Fall la. Te gëw ma succès, lan mooy succès sax? Man gëw ma aar bi nii de. Gëm naa ni liggéey la, Yàlla moo ma ko jagleel, ma fonk ko lool, def ci sama fulla ak sama fayda, mais comme ça ñoddiwuma ci daal.
Maanaam yëgoo succès daal.
Yàlla xam na ko ak yeneen.
Dëgg la.
Te ñi may seetaan xam nañ ko.
Kon tey jii mais dégg naa ñu ne Ndeye Mboup amatul benn ménagère.
Waa, ménagère moom c'est que samay càmmeñ lañ ñëw di ma jàppale, mais jotewu ma ak ñoom dara, samay nit lañ, samay xarit lañ. Waaw, samay xarit lañ. Kenn ki rek mu ngi yor comme ni site Malick Fadel Fall. Dañuy déggante man ak moom tous les jours, ba démb moo ci mujj. Su ma dugalee léegi statut way benn affaire dugal ko, moo ko njëkk a jël dugal ko ci kiiwu YouTube. Kon xam nga ne kooku jàmm lañ fekk. Waaw kay, mais ménagère moom wax dëgg Yàlla man jotoo ma ci kenn.
Kon bu ma la déggee léegi daal, sa ménagère nga ni sa kan la?
Sama jëkkër mooy sama ménagère.
Léegi daal sa jëkkër mooy sa ménagère.
Waaw, mooy sama ménagère.
Muy yaat bu moom sax dañ koy dalal fii léegi léegi mbokk yi. Bu ko defee ñu dem page pub, daal di ñëwaat ci émission bi mu gën a neex.
Diogo TV, la communication autrement.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna, bile jàngoro yaatu na. Lëmbe na àdduna, bile jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal. Nañu moytu salte, set setal, question de santé nationale.
Bul bàyyi, bul ba jëfee ko, message bi dafa clair. Wel ñoo ngi ñaan corona dem teer, waruñu xaajale, dañ booloo mën ko guerre, dimbal ak yërmande ci dëkkandoo yi frère.
Aar sa bopp, aar ñi la jege tamit, ku nekk def sa wàll ñu daan ko amul salit. Sëqat teg ci sa loxo waroo génne tuflit, sëqat ci mouchoir soo paree yóbbu mbalit.
Mbaa sa yaram tàngul, baat bopp cër di tim, ngay wopp xëy di liw ba di xonk rongoñ di roggalaat, sa kët di xiixat, jafe-jafe nooyi set daal ci gàttal dalay musal ci coronavirus.
Aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna, bile jàngoro yaatu na. Lëmbe na àdduna, bile jàngoro yaatu na.
Il est question de prévenir, évitons les débats puérils. L'heure est grave, tous unis, faisons un sur le ring. L'union est vitale, le respect des consignes, capital pour vos querelles de bas étage. Ceci n'est pas normal, du dëgg du yoon. Vos vidéos pour le buzz, des intox sur des intox. Ceci n'est pas normal, du dëgg du yoon. On parle de millions de vies humaines, le Sénégalais est expert en tout, mais à chacun son domaine.
Tollu nañu jamono joo xam ne joxe loxo sax wóorule. Tollu nañu jamono joo xam ne di dajaloo sax waarule. Dajaloo.
Ñun waa Jokko TV.
Leen di ñaan ngeen fagaru.
Fagaru.
Moo gën faju.
Kristu gaañ loxo yi ñoom raxas leen. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la
Mbokk yi, ñëwaat ngeen ci émission bi nga xamante ne moom mooy Na Neex. Nee naa leen tey fii nag dina yëngu parce que dañoo dalal ndaanaan ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mboup. Ki ci sama wet nag di borom këram di Yaat Faye, moom tamit kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise. Mu nekk nit koo xamante ne mu mën li muy def lool. Yaat, maa ngi lay dalal bu baax a baax, di la siyaare bu baax a baax, Yaat.
Maa ngi lay nuyu, di la fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yow tamit maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér.
Donc tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy sa soxna di Ndeye Mboup. Yow ngay borom këram. Maanaam tey li ñu mën a wax ci musique, maanaam Yaat, nga balaa may ñëw sax ci loolu, ñu ne kan mooy Yaat?
Waaw Amath, maa ngi lay nuyu, di sant bu wér a wér a wér. Di la wax ni balaa ma lay wax kan mooy Yaat, damay nuyu waa fi nga ma fekk ba pare. Ah, muy Fass Mbao, Daaru Salaam, Ri Maam Jaara, Institut Pasteur, xam nga, Sicap Mbao, Diamaguène, Boune, Kër Massar, bàyyi ma fenn daal ba Ndakaaru.
Fass Mbao,
Maa ngi nuyu ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, di ziar ñëpp, ndax nag fu ci nekk rek, fu ma ci dem rek, am naa fa kenn koo xamante ne bi mi may bëggee, rawatina fii nga ma fekk. Di nuyu sama soxna si nga dalal, fekk si ko fii tey, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam bu baax moom tamit.
Donc kan mooy Yaat?
Waa Yaat mi ngi nii rek, as ndongo la rek, nekk ci ruq rek.
Di liggéey.
Di liggéey rek. Waaye Yaat daal mi ngi nii rek, as ndongo la rek.
Waaye Yaat moom, ñun keroog dañoo toog dégg lu doy waar loo xamante ne Yaat da koo génnee. Man dama toog, man ma ne waa mais Yaat moom, ah, moom mu ne daal moom fu mu fekk coowul géwal Doo laajte?
dama ciy dugg de. Non.
Mais lan?
Du ma laajte. Dégg xanaa déggoo concept woy bi, déggoo lan lu fi xew la ñu wax. Te yëguma ba gaañ yi tàng te duyuma, ñu ne xale yi géwél yi ñooy coow. Ma ne yan xale yi géwél? Ñu ne yi ma dëkkal. Ma ne xuloo géwél bu ma fekkee dama ciy dugg.
Da ngay ñëw rek ne.
Foo mën a bokk ak foo mën a dëkk, du ma laajte, dama ciy dugg. Lu day tàkk-tàkk bàyyib kuréel ngonal akub toolay mujj te sangalañ bu nu booloo wat wel géwél yi nanu booloo te ànd.
Ndeysaan, waaye léegi boo fekkee géwél ak géer di ŋaayoo, mbaa du
Dama non, du ma faral géwél bi, waaye dinañ taxaw wax géer gi lu baax ba mujjee gi ñun ñooy jël ndam li.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga dem sa boor.
Waaw, ma daal di dem sama boor, àndaat ak sama waay ñibbi.
Waaw, ñu ngi.
Waaye nag géwél bi ma fekkee moom ñuy histoire moom dama ciy dugg moom.
Waaw, looloo neex. Donc nag mbokk yi, nañ seetaan tuuti ci clip boobu rek, ci lu ma fekkee dama ciy dugg. Bu ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi.
Samba ma jigéen Jóob, Malikumba Joor degen faralamb faralamb ñaari yoon dogo.
Eh, lan la? Eh, lan la yow? Bëggu leen ko noppi. Yéen daal ku noppi rek ngeen bëgg koo nopp. Bëggatuma gis lii. Ngeen waaw.
Lu fi xew te yëguma, ba gaañuy tàng te duyuma, lu fi xew? Yaat Fay, xale yi géwél yi ñooy coow. Yan xale yi géwél yi ma dëkk? Xuloo géwél bu ma fekkee dama ciy dugg. Doo laaj, dama ciy dugg. Du ma laaj, dama ciy billaay du ma laaj, dama ciy dugg. Foo mën a bokk ak foo mën a dëkk de du ma laaj te dama ciy dugg. Xoolal lu doy tàkk tàkk ba yëpp kuréel te ngonal ak ub toolay mujj te sang leen bu nu booloo wat wel àndandoo leen. Du ma laaj te dama ciy dugg. Bilaay jarul xuloo, jarul xeex, àddina amul solo. Ñun ñëpp benn laanu, ñoo bokk ndaay ak baay. Du ma laaj te dama ciy dugg. Yàlla boo dëkk ndaat, jéeri ngoone ndaat, faali ngoone ndaat, Lat Sukaabe ngoone ndaat, way jëkk di Ali Kumba. Du ma laaj te dama ciy dugg. Waaye yàlla boo dëkk jukki alxayri ngoone degen xari ngoone gi laajo sala mbaay ajaaki ne la. Du ma laaj te dama ciy dugg. Du ma laaj te dama ciy dugg. Yaa doo laaj te dama ciy dugg. Alxayri ngoone degen xari ngoone gi laajo sala mbaay. Yaasin degen binta sini faagay may, faagay may, faagay may ngani Mansoor Mbay dunu ko njukkal, réew mi amel nanu ko njukkal. Faagay may Aja Ngoone Tal ñang sa yaay. Faagay may Alaaji Amat Mbay Maodo mooy sa baay. Faagay may bilaay Bay Mansour li may wax ci moom kilifay diine bilaay yi ci réew mi ñëpp a ko njukkal. Faagay may bayu ñanga may.
Nga xamante ne moom la Yaat Faye def. Yaat Faye, Yaat Faye moom kañ la dugg ci aar?
Waa Amath.
Ak lan moo ko dugal ci aar?
Waaw, man nag bi ma duggee ci aar yàgg na yàggul. Mën naa ni bu ma ci ràññee ko bu baax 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 ba visé ko, mën naa ni 2011, 2012 la visé aar bi, bàyyi ci xel. Mais avant aar bi maa ngi doon jaay, nekk ci li fi maam bàyyi woon tamit. Ba tey maa ngi woon ci loolu, maa ngi woon ci njaay mi yàpp ak ganaar, affaire yooyu noonu. Mais nag bi nga xamante ni bii lu dagg lu ne rek morom ma lay fekk ji. Ah, te kenn nurootul bokki jàmbur. Bu ma neexee benn boor, ma ni damaa doonu aar. Parce que maam bi nga xamante ne bii moo jur sama yaay ak maamu Njuga Jeng ak maamu Mbay Njaay Sàmb ñoo jiitlante bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, kon yow boo duggul ci aar tooñ.
Voilà, kon man foog naa ne affaire yi c'est le sang.
C'est le sang.
Waaw, lu dagg lu ne morom ma lay fekk.
Deret la.
Voilà, deret la.
Dëgg la. Waaye ñu gis nga def benn son boo xamante ne njukkal nga ci sunu maam, muy ki nga xamante ne moom mooy Mansour Mbaye. Nga njukkal ci képp koo xamante rek naanaan nga fii ci Sénégal, ay ñoom Kiné Lam, ñoom Fatou Guewel Diouf. Léegi loolu noonu, loolu dafa doy waar laat.
Waa, xam nga Amath, loolu chaque jour dama koy wax. Parce que ñun am nañ lu nu woy. Parce que boo jógee di balaa ngay laax laax di jaay, da ngay laax lekk ba pare. Boo jógee di rendre hommage koo xamante ne bii dëkkul ci sa dëkk, bokkul ci sa réew, te yow nga am ay mag yoo xamante ne bii ñi ngi ci Sénégal def loo xamante ne bii ay référence lañu. Mën nga xool ci ñoom parce que ay bibliothèque lañu. Ku mel ni El Hadj Mansour Mbaye, woy ko du yàq woy. Njukkal ko du yàq ay woy.
Sunu maam li mu def.
Voilà, te woyal ko it du métti biir.
Du metti de.
Wallaay wallaay, mi ngi noonu. Voilà, référence la daal. Référence la, royukaay la. Te ñun géwél yi nag ñoo am lu kenn amul de. Ñun géwél yi, ñun ñoo am président.
Billaahi.
Boo waxee El Hadj Mansour Mbaye, ñu ne président de tous les communicateurs Traditionnels.
traditionnels. Waaw. Ñun bu ñu demee sax bay téye micro yaakaar ne
Yàlla ak moom la. Te rek ma waxal ko ci ne ko kilifay diine yi ci réew mi ñëpp la njukkal.
Léegi loolu bëgg naa Moussa Ndiaye mii moom tamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Sama rakk la.
Ci Ndeye Diop. Moussa Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ndokkale. Moussa, maa ngi lay siyaare.
Waaw Mat, maa ngi lay fay.
Di la ndokkale bu baax a baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Léegi nag dañoo bëgg tey yàgg ki nga xamante ne moom mooy Laat ngeen yëngal fii léegi léegi junjung yi ñu rëppatal ma dégg lan nga woyal sama maam Alaaji Mansour Mbaye.
Alaaji Mansour Mbaye woy li ma la wax sànq rek. Baye Mansour nañ ko njukkal, réew mi amel nañ ko njukkal.
Ndeysaan.
Waaw kay, waaye bii nag moom xam nga tamit en même temps médiateur la.
Waaw.
Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan.
Ndeysaan.
Parce que nag médiateur di dox lu baax, di wax lu baax, kooku day gudd fan. Baye Mansour de day gudd fan, kuy jubale da ngay gudd fan. Baye Mansour day gudd fan, kuy jubale da ngay gudd fan. Yaasin tege bitte sini faagay mbay, kuy jubale da ngay gudd fan. Xoolal, maa ngi woy communicateur bu mag bi, président de tous les communicateurs traditionnels, Alaaji Mansour Mbaye, amul xaaj amul seen. Xoolal askan wi ci réew mi, géwél géer, xoolal kilifa diine ak aada, billaay ñëpp a koo njukkal. Xoolal boo demee ca jàngu ba, Baye Mansour du ñëpp a koo njukkal. Xoolal ma caaka Fatim Ngoone biri ma jor mbaar mi ne dama loxoom keroog diggante la jor ak tubaab bi ko xàcc ma jaxu mañ ko mbarem saar mi dëkkab jogo maay keroog xare bi ci njunoob géer ña dañoo daw. Yaasin déggen binta sini faagay mbay, faagay mbay, faagay mbay, nga ni Baye Mansour du nu ko njukkal, réew mi amel na nu ko njukkal. Baye Mbay Joob Mbay, Baye Sofaar, Baye Adja ak ñanga ak Ndey Yaasin, Baye Mansour du nu ko njukkal, réew mi amel nañ ko njukkal. Kilifa yaada yi ci réew mi ñëpp a ko njukkal. Waxam nga sax kilifay diine, xoolal yi ci réew mi ñëpp a ko njukkal. Baye Mansour amul xàjj amul seen. Xoolal ci waawoon sax nee nañu Baye Mansour du fa taalube, kooko doom la fa. Touba, Medina Baye, Ndiassane, foo ci dem Baye Mansour sa cëraa nga fa. Baye Mansour nanu ko njukkal, réew mi amel nañ ko njukkal. Ey alxayri ngoone déggen xari ngoone gi laajo saala mbaay jëlal xoolal ajaaki neelaam du ma laajte dama ci dugg. Wax leen ko Malikumba Joor déggen faralamb faralamb ñaari yoon ni dogo.
Xoolal, maa ngi woy géwél yi de. E xoolal Jeri Ngoone Ndaat, Faali Ngoone Ndaat, e Jeri Ngoone Malo be Samba kuli mi ci sengi Ndaat. Jeri Ngoone Mbay e géwél Ndaat a géeri Ndaat ko ci way na Malo be Samba kuli mi ci sengi Ndaat. Jeri Ngoone Mbay, Biraan Penda Mbaaco Jogoy Alima Mbay ak Ndaat Fat Sekk Maram Jimbi Jimbi Sini ko Mbay ma Mbay Samba ko Mbay Samba Ndey Biram Mbenda ko Mbay mi des si néegi mbul dinañ la njukkal. Ndene maa jigéen joom ndikku maa jigéen joom ak Samba maa jigéen joom ak Lawbe maa jigéen joom, man mii di la woy baay maam. E xoolal, man mii naa la njukkal. Baay Mansour du nu ko njukkal, réew mi amel na nu ko njukkal. Jëlal, bàyyi leen di lakkuk daay, léeg mu tàkk jëm fu la neexul, baal di lakkuk daay. E xoolal, léeg mu tàkk jëm fu la neexul, ba leen di lakkuk daay. Fayal, fayal, fayal waay, fayal.
Waaw waaw.
Waaw kay.
Sénégal kon bàyyi leen di lakkub daay.
Léeg mu tàkk jëm fu la neexul.
Nga ne bàyyi leen di lakkum daay.
Bàyyi leen di lakkuk daay, léeg mu tàkk jëm fu la neexul, ba leen di lakkuk daay, fayal.
Ndeysaan, yaakaar naa ni nag fay nag moo gën lakkub daay. Mais damaa gis ne yàgg sa soxna, complicité bi ngeen am yéen ñaar.
Waaw.
Moom muy wëy, yow ngay taasu. Donc loolu nan lay demee yéen ñaar?
Waa Amath, dama lay sant ci question boobu parce que dama koy gërëm ci loolu tamit. Parce que man fi may gis nii fonk ma écran de.
Ndeysaan.
Man mi ngi nii toog, fonk ma écran de. Yàlla bi ma tim xam ne dañuy woote téléphone émission wala leneen. Xam nga, mais moom mi moo may forcé.
Ndeysaan.
Moom moo may forcé ci émission télé ak fu mu ci mënti doon. Mu doon loo xamante ne bii nag ba ci morceau bi ma play back sànq nii. Bi ma yéegee ci kaw wàcc rek, dama ko ne jàppal ma temps bi. Mu jàpp ma ne ko lii de laa bëgg a wax nii. Mu ne ma lii de bu ko wax fenn, boo ko waxee ci ngénte dinañ ko yóbbu, boo ko waxee ci céet dinañ ko yóbbu. Te noonu lay demee. Parce que même ba ma ko dencee tamit ba wax ko tamit teewul ngénte loo dem fekk ko fa wala céet goo dem fekk ko fa. Mais loolu sant Yàlla la.
Moo tax Sànq nee na ma yow yaay manager am.
ma ko ciy sant tamit. Waa gaa.
Ma ne xam naa ni loolu moom xarañte bi dina gën a doy waar.
Dëgg la.
Parce que yéen ñaar ñëpp ci aar ngeen di dund.
Dëgg la.
Yéen ñaar ñëpp ci aar ngeen di dund. Donc ngeen def benn son boo xamante ne moom mooy Sutura. Son boobu noonu tey, sutura boobu noonu, lu ngeen dund la wala li ngeen fa wéy?
Waa xam nga, aar boo ci nekkee Amath, dafa laaj lu bari. Dafa laaj lu baree baree bare parce que dafa am ay animateurs yu baree baree bari ak ay animatrices. Bu ñu déggee sama son wala ñu dégg ma taasu ci programme wala dara, dañu may woo après ne ma fii nga teg sa tànk nii bu ko bàyyi. Metti na nag, mais aar dafa laaj gëstu. Loolu moo nekk sama diggante ak moom parce que boo dee dund ci aar, yow chaque jour rek da ngay wax loo xamante ne bii luy jariñ la wala luy digle wala luy nit di jariñoo après. Dañu toog nii rek, ndaw bu jaree dëgg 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 te jarantuwul day sëy fa ko neex mbaa fa ko jege mbaa fa ko ñatam. Ma ne ko ndey mbub sëy nga fi la neex waaye sëy sag ak sutura su ma la joxee sutura.
Damaa bëgg sax ngeen may ñu ci léegi léegi léegi.
Aca.
Mu gën a neex.
Aca.
Jëlal ma lii ñu may ñu ci sutura bi.
Aca. Ndaw bu jaree dëgg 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 te jarantuwul day sëy fa ko neex mbaa fa ko jege mbaa fa ko ñatam. Ndey Mbuub sëy nga fi la neex waaye sëy sag ak sutura e su ma la joxe Mooy yow su ma la joxul.
Sutura. Sutura.
Billaay tee nga ma muñal.
Sutura, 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 sutura bakana. Ndekki añ ak reer ni mu mettee nga sëf ma ko.
Sutura e su ma la joxee.
Sutura.
Waaye su ma la joxul.
Xadengo.
Billaay su ma la mayee.
Sutura.
Waaye su ma la mayul.
Sutura.
Soxolal ci mag ñu baax ñi fi nekkoon danoo sëy ci sutura.
Ah, ñaaw lambaay. Musa ñaaw lambaay. Jaam yi ñuul yaa leen moom, jaam yi xees yaa leen moom. Dangay jàpp jaam di maye mbaa nga jàpp jaam di jaay. Ndeela maa jigéen joom, Samba maa jigéen joom, Lawbe maa jigéen joom. Awaay sa yaay, góoray sa baay, ñàkkuloo jom ñëw nga gàcce sa néegu yaay dundool. Mbaayu Xadi, ak a mën a teral jigéen, ak a mën a sagal jigéen, yaat baayu Xadija.
Alxayri ngoone degen xari ngoone gilaajo sala mbaay makuraak la taalak maajoor maali kumba sala mbaay ma giñaax ak nga rafet noo juddoo askanu ngewel gi nga bokk amoo ci
Sang.
Waaw.
Baba Njéeme Bira Daam, Mama Yaasin Demba Daam, yugo faali mi ci gor bi dee salaak dee njoor. Aka ngaar fu nu juddoo lalli laloo be nga fu la waay lamb sax daj la fa. Jéeri Ngoone Maalo be Sambay ndaat, Faali Ngoone Maalo be Samba, Lat Sukaabe Ngoone. Waaye xoolal geweli ndaat, géeri ndaat, koo ci woy ne Maalo be Samba kuli mi ci sengi ndaat, Jéeri Ngoone Mbay.
Waaw, waaw.
Jëlal. Fobal. Waay nangul.
Woo naa la. Góoru ndey bu sobaale, góoru Aysatu lay woo, góoru Joor lay woo, góoru ndey Faatu lay woo. Yaat Fay, man de bàkk naa la yela, yela ma fay ku réew.
Yee.
Waaw.
Bàyyi leen saxaar gi sax mu dem. Léegi mu yegg gaar ba mu jëm. Chef de gare bi léegi sax mu ñëw. Feer bi fees na, bak amu fi. Waxkat yu rëy yi noppi leen, seeni bët du gis te jàngu leen, wuru sax xànjar ñu boole leen. Xoolal. Askanu ngéwél.
Waaw.
Billaay gi nga bokk amoo ci sang.
Billaay.
Doo cib dëmm, doo cib jaam, doo cib gor benn tànk. Xoolal askan wi nga bokk. Sa yaayay sa baay, sa bàjjanay sa nijaay, yaa rafet juddu.
Waaw, waaw. Mbay Njaay sa bay sa maam, ñu ko jëng sa maam. Ndaanaan nga, ndaanaan nga, ndaanaan nga. Waa Fass Mbao yëngu leen, maa ngi way seen doom. Rima Jaara, Pasteur Alioune Sow ba Mandela. Yaat Fay mi may way, aka bari jom lool, aka nangoo liggéey, bari fula lool. Ndaanaan nga, ndaanaan nga, ndaanaan baa ngi ne. Amath seet si nga ndaanaan.
Ñaari loxo mooy takk sër. Ñaari loxo mooy tubayu.
Waaw, waaw.
Góor baax na, jigéen baax na. Jom ji ci yow ak fulla ji ci yow ak ngor gi ci yow. Am na ngor, am fulla, am fayda. Nangoo liggéey te bëggee bokkam. Lii lan koo nawe. Xoolal, newoo su ma doon góor, boo ko waxoon. Doom faj gàcca, soo jom du bari.
Waaw, waaw. Dégg loolu? Waaw, waaw.
Buur Yàlla ñëwul. Dafa yónni ku dem dikk wax ma ma neexal la, yaayi Xaadi mooy caat.
Yaayu Xaadi mooy caat.
Yaayi Xaadi Buur Yàlla ñëwul, dafa yónnee.
mooy caat. Yaayu Xaadi mooy caat.
Buur Yàlla ñëwul, daa yónnee.
Yaayu Xaadi mooy caat.
Duma dem, duma dikk, duma yónnee.
Ku dem dikk wax ma ma neexal la. Baayu Xaadi
mooy caat. Mooy caat.
Yaat Fay ñëwal.
Mooy caat.
Yaat Fay ñëwal.
Mooy caat.
Sama jali bu ñuul.
Mooy caat.
Yaat Fay ñëwal. Waaw.
Duma dem, duma dikk, duma yónnee. Ku dem dikk wax ma ma neexal la.
Baayu Xaadi mooy caat. Mooy caat.
Waaw, waaw. Ah, Amath.
Yaat, lii neex na trop. Lii nag ku ne neexul, yaakaar naa ni da nga cee bokkul.
Dafa leer.
Émission na neex nag, nii rek lay demee.
Maa la wax.
Yaakaar naa ni xol yi féex na, xol yi neex na, méngoog émission bi muy na neex. Yaat, lii dafa doy waar, lii dafa.
Waaye Amath, lii dafa bari doole.
Xam ngeen ne li ngeen fi def nii, lii nii, ah.
Ah, xam nga Amath, aar moom daa doon loo xamante ne bii du biir day xëy wasin.
Ndeysaan.
Te dara jarul yàkkamti, dara paasewul. Loo xamante ne bii jot na rek dafay yomb. Parce que tey jii nii neexum ngont xam fa ngay fanaanu ko gën.
Gën de, billaay.
Damay wax chaque jour bongo yu bari ak ay tama yu bari. Taxaw wax lu nit mën a dégg moo ko gën. Chaque jour ko jëfee dama koy wax, parce que lii nii boo xoolee ba ci biir, lépp ci thème la commencé, ci thème la jeexee. Ci sëy la commencé, waxante lu baax, ma wax ci moom ay qualité, mu wax ci man ay qualité, c'est parce que loolu la xam ci man, loolu laa xam ci moom.
Waaw, loolu neex na.
Ah, mais mi ngi noonu.
Mais nag tey yéen ñaar tey, nan lay demee? Parce que tey moom tey mën na nekk parfois ñu soxla ko. Parfois ñu soxla ko ci ay bis yoo xamante ne ndax yow da nga koy accompagner wala da nga koy bàyyi mu dem? Parce que ku ne xam na ni soxna musicien moom, yaakaar naa ni jotam du bari lool. Est-ce que toppatoo bi mu ngi war bu baax a baax a baax?
Ah, mais Amath, xam nga des fois man nit da koy soxla. Day ci man lay jaar. Waaw, ma taat ko koy, ma jël téléphone bi paas ko. Ma jël téléphone bi paas ko. Wala des fois nit soxla ma jaar ci moom, mu jël téléphone bi wax ak moom ba pare paas ma. Parce que man mii di wax ak yow sax, man du ma wëññeeku heure, du ma génn heure, kon sàkka ma ak moom. Parce que milieu art bi moo demee noonu.
Ñaar du ngeen umpale.
Ah non, non, fu la mooy moo ñuy génnee, fayda moo ñuy dugal.
Est-ce que yéen a ngi liggéey bu baax a baax ci benn ci waaj album boo xamante ne bu ngeen ko génnee tey, sénégalais yi dinañ xam bu baax a baax
Amath, bu dul woon, xam nga dañ ne mbas, waaye du mbas, su booxun ma la tudd. Bu dul woon ak su booxun ma bii nekk ci digg réew mi, kon ñu préparé nañ benn duo boo xamante ne bii beneen affaire la. Mais tamit dina dugg studio, ñu tegani ko benn place ba Covid bi jeex. Ñuy ñaan nag mu jóge ci réew mi ak réew bu mu mënti dugg.
Covid boobu sax laay tàbbee, ndax Covid bi ku ne xam na ni moom actuellement nii yéen ñii seen mbir fu mu toll nii doxatul noonu noonu.
Waay waay.
Est-ce que sax Covid bi tey jii nan la leen jàppee tey?
Waaye Amath, affaire bi moom buñ la waxee ni metti na, metti na, buñ la ko waxul metti na, parce que géer yëg na ko, géwél yëg na ko.
Xew yi fu mu toll nii.
Voilà, mais nag lépp dafa taxaw.
lépp lan
Mais lu doomu aadama di nettali rek, sant Yàlla la. Ku dund nag ren ba déwén di nga lekk, di nga ku dund ren ba déwén di nga lekk ren ba déwén. Waaw, gémmiñ gu sunu borom xar rek def na ci dara. Waaye dañuy wax président Macky ak ki yor wàllu nu mu tuddati bi, intérieur.
Ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur Antoine, mu wàccee tension te wàccee fit yi, géwél buy dox rek aj na aw fitam.
Ndeysaan.
Waa na tekki fit yi.
Ngeen mën a rëppatal.
Ñu mën a rëppatal.
Mais xëy na nag fi feebar bi toll moo ko waral.
Waaw, mënul ñàkk.
Yaat, xam naa dinaa ñëwaat ci yow léegi léegi.
Amul ragal.
Après ñu tëj nag émission bi.
Jeex na, maa ngi lay xaar, Amath.
Baal ma jox Ndeye Diop.
Amul benn problème.
Daal di kii émission bi. Ndeye Mboup.
Waaw, Amath.
Seede yi la sa borom kër seede rëy na de.
Waaw, moom de lu mu wax ci man ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Ndax nag moo ma jàppale, moo ma dooleel, yóbbul sama fit, tiitalu ma. Ndax moom lu ma am bokk na ko man. Nee na ma Ndeye Mboup, ma ne ko am ma loo am defal ci sa bopp, ma bokk ak yow. Ci image laay waxee te loolu mooy jikkoom. Barke yonent bi, nam ma dara. Barke Muhammad, ñeew ma benn jeeg ndax moom. Maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, dund ba doomam ji di ko yóbbu Màkka. Waaw.
Ndeysaan. Léegi nag Covid bi.
Waaw.
Moom xew yi fi mu toll nii arrêté nañ leen.
Waaw.
Fi mu toll nii lépp luy yëngu-yëngu rek arrêté na.
Man lii ma jaaxal.
Yàlla ak mbas mi nga xamante ne moom.
Waaw.
Tey ñu gis ne fi mu toll nii mbas mi dugg na ci réew mi.
Waaw.
Lépp luy yëngu-yëngu rek jamono ji dañ ko arrêté. Léegi nag ñu xam ni yéen seen mbir fi mu toll nii moom yaakaar naa ni dox gi moom doxatul moom xanaa.
Billaay Amath, corona kay na fi jóge rek, ñu nekkaat ci suñuy activité. Ndax xam nga ni artiste moom boo ko teree waya mooy rek lan nga ko bëggal, waaye nag sant Yàlla rek. Yàlla ñu ngi koy sant bu wér a wér. Ndax nag gémmiñ bu Yàlla xar rek def na ci wërsëg.
Waaw, dëgg la.
Loolu rek sant Yàlla la. Waaye ñun daal, ñun artiste moom, ñu ngi ñaan rek corona jóge fi, ñu dellu ci suñu liggéey. Parce que xamuñu ñaan, ñun liggéey lañu xam. Waaw. Waaw.
Kon tey yow même boo woyul am nga beneen profession boo def?
Non, man nag way rek laay def.
Woy rek ngay def.
Man way rek.
Kon nag ñu ñaan Yàlla corona bi nga mën a woy bu baax a baax a baax.
Moo tax ma ne la na fi jóge Waaw, ñu way rek. Waaw.
Ndax nga mën a woy bu baax. Mais Ndeye Mboup, est-ce que mu ngi waaj album bu baax?
Waa, album bi ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Sant Yàlla rek, déggoo li ma la wax léegi. Ndeye Mboup mu ngeek morceau yu bari, macha Allah, ak borom këram. Producteur bu fëggee rek ñu ubbi.
Ubbi.
Waaw.
Rek ñu fas yéenee rëppatal.
Waaw.
Sénégalais yi xam ne. Waaw, defe naa ni loolu nag leer na. Mbokk yi, yéen a ngi woon ci émission bi nga xamante ne moom mooy Na Neex. Na Neex nag ku ne xam na ni nii rek lay demee tous les samedis 18h jàpp 19h. Tey nag ma dalal ndaanaan, yaakaar naa ni lim fi woy tey ànd ko borom këram bii, ku ko dégg xam ni ñii ay ndaanaan lañu. Ndeye Mboup di rakk ci ki nga xamante ne moom mooy Daba Seye. Sa relation ak Daba Seye ak artistes yi nekk Sénégal, nu mu demee, donte que ni Daba Seye sax sa mag la?
Waaw, Daba Seye moom sama mag la, sama xalifa la. Wax dëgg Yàlla sama idole la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd wér, Yàlla bàyyi ko jëkkëram. Normal sama chéri bu baax boobu. Waaw, sama relation moom mooy ma en tant que mag ak rak. Wan ni ko mooy sama sëriñ, mooy sama xalifa, parce que mooy sama mag.
Ndeysaan.
Yàlla nee na mën ngaa mag yaay, mën ngaa mag baay, waaye mënoo mag mag.
Kenn mënul mag sa mag.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu samay mag nag yëpp. Sama taaw yaay Soogi, Nday Mari, Ibrahima, Pam Malick, Moussa Ndiaye, maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, Moussa Ndiaye caat, gis nga.
Waaw, Moussa Ndiaye de li ci def moom xam naa ne Seydi moom sax xam naa dañuy ñëw ci moom après.
Chéri Nijaayu Khadija noo ko gisee Kay.
Moussa Ndiaye moom xam nga ni faaw ñu def ak moom lu rëy.
mooy rëkk Waaw.
Léegi nag mbokk yi, bu ko defee dañuy tëj émission bi. Gërëm képp koo xamante ne yaa ngi doon toog di ñu seetaan lu ko dalee 18h jàpp 19h, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Gërëm équipe bi ma àndaloon, gërëm Cheikh, gërëm ki nga xamante ne moom mooy Isaaxa, gërëm waa Jokko TV yëpp, gërëm suñu PDG ki nga xamante ne moom mooy Cheikhou, ñu ngi lay ndokkale bu baax a baax. Gërëm nag sama bopp fi ma génn tey, maa fi génnee sama bopp, siyaare bu baax a baax. Gërëm ki nga xamante ne moom mooy Fallou Shop. Fallou Shop nee na ma nag maat, mu ne ma naam, mu ne ma bul sañseeti teel sa bopp, yow boo bëggatee sañse Ñëwal ma sañsel la, koo koy Fallou Shop, di ndaanaan bu baax a baax. Gërëm képp koo xamante ne yaa ngi toogoon di ñu seetaan. Bu ko defee nag yaat, xanaa ñu rëppatal junju ngi rek fas yéene tàggatoo. Jokko TV nag moo leen seet si woon tey. Émission bi nag nii rek lay demee, dañ koy tàggatoo ci neex rek, ndax na neex la ñu wax.
Waaw Amath, ah kon dañuy sant Yàlla rek, di la sant bu baax a baax, di sant way jur yi, di leen gërëm, parce que lépp tamit ñoom la. Di nuyu sama rakk yi bu baax a baax a baax, ak sama ay jigéen, sama ay xarit, fu waay mën a nekk rek maa ngi lay tàllal loxo. Di nuyu Fat Kébé Samb, madame Mbaye, yéeri maa jigéen, léegi la defanteeg man, jox ma mbubb mu baax, jesneer bu riis ci woyu Pa Mansour Mbaye. Moom laa doon waxal léegi téléphone. Yéeri maa jigéen, kontaan naa ci moom bu baax a baax, Birima Gay Demba ak Daawur. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di wax ne nag Jokko TV ñàkk koo xam wóorul. Aca doxalal. Kii nag sama rakk la moom, fu ma jëm fu ne ñooy ànd, yàqalu ma dara, yàqalu ma dara, vraiment sama rakk la. Man li muy def nag doon daanaan tamit, vraiment wax dëgg Yàlla. Waaw, séeri mama matee ngi noonu. Gars yi nag ñoom ñëpp ñëwunu parce que Covid bi la ak bruit bi, xam nga, ak dëkk bi yaa ma gën a xam, mais des na Badou Petit Fallou borom tamaji zëm ñoom ñëpp, mais après dinañ ko gën a yaatal, day gën a yaatu incha Allah.
Bu ko defee Ndeye Diop nga tàggatoo.
Waaw, kon maa ngi tàggatoo ci jàmm ak salaam, di leen wax ni Yàlla na jàmm yàgg, corona jóge fi, ñun artiste ñu liggéey, parce que liggéey lañu xam-xam ñu ñaan. Waaw, di wax Macky Sall bàyyil artiste yi liggéey. Ah, Kor Marème Faye Sall, lii daal lañ la wax. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax, di nuyu samay goro, di nuyu samay njëkke, ah, ndax maa dëkk ak ñoom fi te dara ñaawut. Su may tëgg ji bàyyi fa sama doom, duma ci am lu ma naqari, ñoo ma ko gën a bëgg sax, barke sëñ Fallou. Di nuyu ñëpp, waa Fass Mbao, waa Pikine, waa Ñetti Mbaar, ah, di nuyu waa Jaxaay ak waa Thiès. Kontaan naa, fans club Ndeye Mboup, kontaan naa ci yéen nag, duma leen fàtte de. Merci beaucoup.
Aca ama Amath, Ndeye Mboup balaa moo daaneel foofu, Jaxaay nag sama ay fans dañ faa ne. Yii Jaxaay sama ay fans dañu faa nekk trop.
Ndeysaan.
Bi ma fa amee soxna ba pare, dama faa am ay fans. Waa sama goro nga fa.
Dëgg la.
Sama goro yi, ñu góor ñi ak jigéen ñi ak sama yaay soxna.
Waa Jaxaay.
Mais nag waa Jaxaay gépp nag, samay fans dañu faa ne nag. Maa ngi leen di bége bu wér a wér a wér. Aca ñu doxal.
Acca ñu gërëm waa Jaxaay, gërëm waa Fatick, gërëm waa Kër Massar yëpp, waa Malika ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, gërëm waa Sénégal ñëpp. Acca ñu tàggatoo.
Ay waay, sama xel dal na, ay Asu Njaay a baax, sama xel dal na, sama xel dal na, Asu Njaay moo baax, sama xel. Ay waay, Asu Njaay lay woo, madame ba ñaawuloo, Asu Njaay lay woo, sama xel ay kela. Demba Samba Malick Njaay, Andaw Njaay, jaata Ndeela Malick Njaay, Andaw Njaay mu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy sa bige Kumba Fall, kor jebo bay lala Fall, bu doon ak Cheikh Fall, Sëriñ Bamba reen ñu taw feeñ. Andaw bay Gaawaan, bay Daba Njaay, bay Fallu Njaay, bay Cheikh Ibra lay woo. Andaw Njaay, asu ñi ngay sa yaay, Alaaji Asan ñi ngay sa maam, Alaaji Biti Njaay sa baay, gunaas yëngu leen ma way seen doom, Demba Samba Malick Njaay, Demba Samba Malick Njaay, jaata Ndeela Malick Njaay, Andaw Njaay moo baax, yat fay loo Andaw Njaay.
Demba Samba Malick Njaay, jaata Ndeela Malick Njaay, biti loxo Malick Njaay ci xuro jame ci mar naan ndecca jëri mi ci siin. Andaw Njaay a baax, jarul di wax ba kenn dikkoo dégg. Mbokk ye gërëm nanu ko te réew mi seede ko. Asu Njaay, Biram Jéeme Aysa Njaay, bu kaari bige sangu leen te sa burub jëleen jëleen nu ñuul bi lat Samba burub Njaay. Xoolal omalu dul sama jabar ji, nga bëgg ko, fonk ko, teg ko loxo, bàyyi ko xel, jàppale ko, xam mooy kan te bàyyi ko xel. Yéri maa jigéen Fat Kebe Samb, Seri Abdou Aziz, Seri Ñanga Mbay. Fat Kebe Samb jox na ma mbubb ci woy wi sax mi ma woyal baayam Biram ma gay e Demba ak Daawur kii teral naa ma dooxal.
Waaw, Asu Njaay, ajaratu Mariama kanay sa yaay, yóbbu nga ko Makka mu siyaare ji Muhammadu Rasulillahi. Waaye Fat Kebe Samb, Faat Kebe Samb.
Birama Gay.
Yaa teral yaa fay.
Birama Waaw.
Baay Xadi nga teral. Cey biri magayo Faat Kebe baax.
Séeri Adja Mbay.
Séeri Adja Mbay.
Farba Ngom.
Ah, kor Farba Ngom.
Séeri Adja Mbay. Aliyaat maxaak ma jeey xuja paate aliyaat jaw mbaay sapeex jaw mbaay ndeela jaw mbaay ak banta yaram jeey ak sufu yaram jeey Fatou Mbengue yaram jeey aji soxna Mbay séeri Adja. Ey aji soxna Mbay séeri Farba lay woy yaayi wiili wax leen yaayi wiili.
Ah, yaayi wili.
E sogo ñaago ñaago jàmbaar.
Waaw waaw.
Farba Ngom. E waa Agnam nee nan jaajëf.
Waa Agnam nee nañ jaajëf.
Waa Agnam nee nan jërëjëf.
Waa Agnam nee nañ jërëjëf.
Farbay baayu wili.
Waaw.
Baayu jaari Ngom.
Waaw waaw.
Séeri jaari Ngom.
E Farba.
Séeri aji soxna.
Ah, Farba.
Kenn demul ba ko.
Farba.
Way Farba moo Farba xoolal. Waa Agnam nee nan jërëjëf.
Jokko TV dañu koy way.
Xoolal xam nga ña fa nekk sax nag ay porof laanu.
Waaw waaw.
Animateur ya, journaliste ya dañoo synchroniser ñoom ñaar déggoo bokku ndey bokku baay boolewuñu sax daara ak coow. Jokko TV.
Waaw waaw.
Ñàkk faa dem xam nga billaay déli la.
Waaw.
Ñàkk leen a waxal wuurul.
Billaay amaat ni sama góor la.
Amaat xoolal amaat doon gune du tere bari jom xam nga tuuti du tee aay ndekon liiru jaan du buum billaay wure kàngam loo amaat moo ma gënal ku ma dàq yóbbu ma nduluñ du ma ko nangu. Amaat
duma ko nangu. Waaw. Duma ko nangu.
Ey wure kàngam loo moo ma gënal ku ma dàq yóbbu ma nduluñ du ma ko nangu.
Waaye caméraman bi kenn demul ba ko. Seex a ngi noonu. Ah.
Aca Seex.
Seex neexu leenam waaw walaay.
Kenn bañu ko.
Sama caméraman neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu.
Seex lay woo. Ah Seex loo camérawul baaxul. Loo filmewul baaxul. Seex Jokko TV. Seex Jokko TV. Amath Jokko TV. Amath Jokko TV. Sama fans la. Sama soppe la. Jaxaay yëngu leen. Jaxaay yëngu leen. Jaxaay yëngu leen. Moussa chéri ma mamati. Chéri ma mamati. Chéri ma mamati.
Moussa.
Waa Jokko TV ma de bëgg naa Cheikh.
Lu neex ñépp ko bëgg.